Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu commencé waat rek fañ yemoon. Ñi nga moon ci 75e aaya lañu war a commencé tey ci Ali Imran. Borom bi di wax naan wa min ahli kitaab, am na ci ñooñu ñañ joxoon téere. Yàlla gis nga ni mu maanoo du généralise yi, ñépp yemuñu. Am na ci ñoom man koo xamante ne bi nii in ta'manhu, boo ko dénkee ba wóolu ko dénk ko bi qintaarin ci alal ji baree baree bare, yu addihi ilayka, mu delloo la ko. Saa yoo ko laajee mu delloo la ko. Ñu ni am na ku ñuy wax ci Ruuxul Maani Alusi nee na Abdullahi ibnu Salaam dañ ko dénkoon 1200 ogeya ci or, dénk ko ko, ñëw laaj ko mu delloo ko. Wa minhum, am na ci ñoom man ko xam intaman boo ko dénkee bi dinaa ci benn dërëm laa yu addihi ilayka, du la ko delloo. Kooku tamit am na muy ku ñuy wax ab yahudi la woon, Kaf Naxaas bun Azura, dañ koo dénkoon benn dinaar, benn dërëm, ñu di ko laaj mu lànk ni mosuma ko dénk. Waaw, kon ba léegi am na ñoo xam ne bi nii loo leen dénk boo ñëwee laaj ko na ngeen ko joxe woon na ngeen la ko delloo. Am ñoo xam boo leen dénkee te bindoo ko, boo ñëwee ñu yedd ko ni mosul am, foo ko bind lañ la wax, foo ko bind lañ la wax, foo ko bind lañ la wax, foo ko bind, loolu lañ lay wax. Daalika loolu bi annahum ñoom xaaloo dañuy wax naan laysa alayna, amuñu bàkkaar, fil ummiyyiina ci ñi jàngul, laysa alayna fil ummiyyiina sabil, ñi jàngul loolu lu leen def dagan na. Ba léegi am na da ngeen ko xam ne bi nii di jël alali jàmbur di lekk, wax ñu ah ñi ay taalibe lañu, loo leen def dagan na. Déedéet, déedéet, ñàkku jàmbur ku koy dunde bis dana ñëw nga layoo ko ak sa borom subhanahu wa taala. Doomu aadama kenn warul lekk ñaqam lu dul lu mu la jox ci teeg bakkan, lu mu la jox ci teeg bakkanam ñaanoo ko ko, loolu yaa ko moom. Nit bu la wóolee ba dénk la, bu ko war delloo am la joxoon. Daan ñoom la ñuy waxoon naan laysa alayna, amuñu fil ummi yi ne ci ñi jàngul. Ummi yi ne mooy ñoo xamante ne ay yahud, mooy ku jàngul sabi yoon bàkkaar, lu leen neex ma leen def. Yahud noonu la, noonu lañu gëm. Nee na ñoom dafa araam ci ab yahud, ngeen baal ma, fen moroomam yahuutam. Dafa araam ci ab yahud mu war ko moroomam yahuutam. Waaye bu dee ñee nit ñi ay jaam lañu, ñoom ñoo leen moom, demewul noonu. Waaye xooloo ñuy wax ala ci Yàlla alkadiba, ay fen lu amul, di tuumaal Yàlla, naan Yàlla ñooy def nahnu abnaullahi wa ahibaau, ñu ñooy doomi Yàlla, ñooy ay soppeem. Ñi ci des Yàlla di leen di bind feen ay jaam pour ñoom ñu jariñoo leen. Demewul noonu de. Loolu la idée franc-maçonnerie yi jóge. Franc-maçon, gis nga baat maçon mooy bâtir un monde pyramidal, tabax benn adduna boo xamante ne day mel ni pyramide ca njobbaxtal la. Boo xoolee dollar bi fa la bët ba nekk, foofa la ñuy nekk ñoom, foofa la jàmm nekk, foofa la xiiwal nekk, foofa la barke nekk, foofa la diine nekk. Jaam yi nekk ci suuf ñoom di liggéey ñu jariñoo. Egg nañ sax ci def ay études pour yóbbu xaalis bi, xaalisu àdduna bi yëpp ci étoile de Mars muy circuler seen diggante. Waaye Yàlla moom waxul loolu. Waaw waaw, ñuy wax ci Yàlla lu amul rek. Wowum ñoom ya'lamuuna, xam nañ li ñuy wax amul, du dëgg. Balaa aha kay, man awfaa, képp ko mottale bi ahdi ci kóllëreem, wattaqaa tam ragal Yàlla, la la war nga def ko, matale sa kóllëre sa diggante ak sa borom, sa diggante ak nit ñi, mooy tande ko tooñ, tooñ sa bopp, tooñ sa morom, tooñ Yàlla. Fa inna Allaha, moom Yàlla, yuhibbu, ko bëgg, almuttaqin, ñi ragal Yàlla. Yàlla ko bëgg ko ragal Yàlla la. Ragal Yàlla nag mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñaari tànk yooyu la ñuy doxee jëm ci ngërëmal Yàlla. Benn tànk mooy def ndigal Yàlla yi, benn tànk mooy bàyyi tere yi. Ci ngay nekk, nekk ca ba keroog ngay dugg bàmmeel. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Al yaqin moom mooy dee. Yaqin googu moom mooy dee. Am na benn bés maam Sëñ Tuubaa wax, am na ñuy firee yaqin Su nax li yaqin ngir réere gu ñu réere langue arab. Waaw, waaye lay dee ndax Yàlla yonent bi lay waxal, saxal ci jaamu Yàlla ba keroog nga dugg bàmmeel. Te jaamu Yàlla mooy def ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi. Loolu mooy am xel, borom xel dëgg day def li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Waaye xàmmee woon ndigal Yàlla ak tere yi, ñu tëñëx tëñëxi rek, sam xol sam xel moo gàtt. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Loolu moo tax ñooñu yamal qiyaama dañu naan law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Bu ñu amoon xel du ñu dugg tey sawara. Kon xel Yàlla da la koo jox pour nga xàmmee ndigal yi di ko def, xàmmee tere yi di ko moytandiku. Da ngay daw bàkkaar, di daw bàkkaar comme ni ngay dawee lu lay gaañ. Maanaam kiwél gi nga xamante ne bi nii day lekk ñax, bu séenee gaynde ni muy def tëb, noonu ne ab jullit di dawee bàkkaar, damooy lu naqar Yàlla. Bàkkaar bu ndaw amul, ndax lépp lu Yàlla teere boo ko defee lu ngende la, ndax ki nga mooy ni mu toll. Bu nee na bàkkaar daa am bàkkaar yi mag yu ndaw, waxin la, waaye boo xoolee ki nga mooy nan la toll, nga xam ne bàkkaar bu ndaw amul. Waaw, yal na Yàlla saxal ci ndigal yi. Inna allazina ña xam yashtaroon ñooy jënd bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla yi wa ayman ak seen ngiñ mi samaan xayla njëgg tuuti. Waaw, dem di jënd li Yàlla digle nga di ko jënd as xaalis, di giñ te li ngay giñ du dëgg. Al ayman al katiba, dégg nga. Ulaayika ñoom ñooñe laa xalaaqa lahum, amuñu benn cër, amuñu benn wàll ci yërmande Yàlla ak ci njëggalam ak ci xéewalam yi fil alaxira, ci alaxira, fil axira amuñu ko. Ñooñ ñoom amuñu daara alaxira. Wala yukallimu di wax ak ñoom allahu Yàlla, Yàlla waxul ak ñoom. Moo tax ba xoolee ci Alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu ñëw na 90 yoon. Ñi gëm Yàlla wóolu ko sax ci ndigal yi, Yàlla woon na leen 90 yoon di leen orienté. Ñi weddi Yàlla, Yàlla woon ci Alxuraan benn yoon, benn yoon. Te yawmal qiyaam la, bu ñu demee ba gis sawara mi bëx bëxi, Yàlla leen ah seen góobitu jëf la de, seen góobitu jëf, jëf ji bon mooy taal sawara. Bu ñëpp baaxoon sawara fay, bu ñëpp baaxoon, ñëpp sell, ñëpp jub, sawara day fay. Waaye jëf ji bon ji mooy énergie bi xam sawara. Waaw. Wala yanzuru ilayhim, Yàlla du leen xool bëtub yërmande. Yàlla bëtam bi moom foo jëm mi la ko ne jàkk, du xef du gëmmendu dellu gannaaw. Waaye bëtub yërmande, bëtub ñeewante, Yàlla ku am yi xool yërmande Yàlla gi ni mu yaatoo, ñeewante Yàlla gi ni mu yaatoo. Inna Allaha binnaasi la raufun rahim, doo ko feddal inna xarfu tawkid. Gisal gi mu jiital jaar mag jur googu naw min a tawkid, la laama tawkid, rauf rahim. Xoola ñaari siixa yi, siixa mubaalaxa. Yërmande Yàlla gi ni mu yaatoo, ñewenteem ni mu yaatoo, ni mu réyee, nga sàggana sàggana seytaane gën xañ la ko. Ba ñàkk fulla mooy foye sa bopp ba seytaane récupéré la, la may ñàkk fulla. Waaye ñu am fulla ñëpp seytaane yebu leen, déedéet. Waaye ku ñàkk fulla, ñàkk fayda, seytaane yab la, jël def la ab taalibeem, nga koy xëyal di ko gontul, dalay war comme ni ñuy waree aw fas. Waaye am na ñoo xam ne seytaane yebu leen de, ndax dañoo jox seen loxo yonent bi, jox seen di dund Alxuraan. Lu Yàlla wa iza sami'u laghwa a'radu anhu, fu ñu dégg ay caaxaan ko gannaaw, loolu du suñ mbir. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, loolu mooy luy fulla. Wa inna minhum, am na ci ñoom la fariqan ak kuréel Yàlla woon dañuy lem alsinatum seen làmmañ yi bil kitaab ci téere bi, mooy bërxël. Dañuy bërxël, bu ñuy wax téere daal dañ koy bërxël, dugal ci lu ca bokkul. Lem soo lam mooy di bërxël. Jàng Alxuraan, njàng mu sell, njàng mu wér, waaye ngay bërxël. Kuy bërxël la ñuy wax da Alxuraan. Kuy bërxël, kon bërxël yàgg na fi. Ñoom ñu daan bërxël, bu ñuy wax jàng téere dañuy bërxël, dugal ci lu ci bokkul. Li tax sabu ngi ngeen yaakaar loolu la ñuy wax mi ne kitaab ci téere la bokk. Te Yàlla mi xam lépp ne na maa huwa nekkul mi ne kitaab bokkul ci téere bi de. Wa yaqulu ñu naan huwa moom la ñuy bërxël mi ne indillahi ci Yàlla la jóge. Te maa huwa déedéet nekkul moom mi ne laa jóge ci Yàlla.
Seen waxi bopp la. Mooy nit koo xamante ne gars yi dañ koy def, dañ ñëw sax doo defee lem seen làmmañ, léeg-léeg ñuy manipuler ay alxuraan yi pour seen bànneexu bakkan. Loolu ci la bokk. Fekk ay alxuraan nga manipuler ko, firi ko firi boo xamante ne bi nii leer na ni moom li yàlla waxul lii, yàlla waxul lii. Amoon na ci benn jumaa bu amoon, dégg nga, imaam bi génn àdduna, ka fa dàq jàng man fa ñëpp ñu ni mënul woon imaam. Lu tax? Parce que moom daa santul nangam. Gars yi def ci débat ci rajo bi, débat bu rëy. Ñu ni loolu amul, jàkka moom yàllaa ko moom. Mu ni wa anna masaajida lillaahi, jaamu yàlla ga la yàlla moom, jaamu yàlla ga. Waaye tabax baag miir baag yooyu moom yàlla moomu ko. Waaye ay waay, ragal yàlla ci li ngay wax. Waaw, wax nga yàlla foo mas a gis jàkka ji ñuy doon jàkka ak daara, kenn moomu ko, yàllaa ko moom, yàllaa ko moom. Dégg kon surutul imaama, ki nga xamante ne bi nii moo da ka jàngal alxuraan, gën a dégg fiq, gën a dégg maanu, maa nga fa, waaye nee daa santul nangam moo tax mu doon imaam. Gaa ñu xanaa neen doxooy mu de jumaa ji daa am borom, di ko jumaa nag yàllaa koy moom, yàllaa koy moom de. Mu dee yàlla jaamu yàlla ga la moom, waaye nag tabax baa kii seen borom ak moom. Gis nga ni ñi mën a pi loolu tamit mooy lem seen làmmañ bi, tappale yooyu. Waaw, maa kaana jaaduwul li basharin ñeel benn mbindaafon, yàlla may wax yellul an yuti yàlla jox ko, an yuti yow mu jox allahu yàlla alkitaaba xam-xamu téere, wal xukma ak xam-xamu fiq, wal nubuwata ak nubuwa. Yellul ci benn nit yàlla jox ko xam-xam, dégloo ko diine, wala muy ab yonante, dégg nga, summa topp gannaaw loolu lépp yaqulu mu naan linnaas ñeel nit ñi kuunu nekkee ne ibaadani ni samay jaam. Loolu jaaduwul de. Yàlla wax parce que juif yi noonu la def, loolu lañ gëm. Liñ gëm mooy ñoom la yàlla yëkkati, ñoom la yàlla màggal, ñooy doomi yàlla, nit ñi seeni jaam lañu. Yàlla ni loolu amul, du dëgg. Yellul ci benn mbindaafon yàlla jox ko xam-xam, jox ko téere, def ko ab yonente, mu naan nit ñi doon leen samay jaam min dun laay walif yàlla. Nitu xam-xam, imaam, jàngalekat, waarekat, comme agent de circulation ki toog police bi nekk digg yoon bi di orienté oto yi. Oto bi ñëwee ku jëm nii mun a jaaral nii, ku jëm nii mun a jaaral nii, waaye bis bu oto bi ñëwee mu ne ko ñëwal jaar sama kaw, du ko nettali de. Doo joxoñ sa bopp, ki jara joxoñ ngay joxoñ ma borom subhanahu wa taala. Nii rek maalam min al maalim fi tariq ila al janna, mandarga ci mandarga yoon bi, loolu la war a doon. Walakin waaye ku nekk leen rabbaani yi dañu saf sàpp yàlla, day jaam yàlla yu saf sàpp yàlla. Gis nga asamaan ak suuf musuñu dañ di jokkaloo. Lan la leen di jokkale mooy mbaax. Mbaax moo lay jokkale asamaan ak suuf. Yàlla daa bëgg la nekk asamaan nekk suuf. Asamaan mbaax a fa nekk, sell fa nekk, juboo fa nekk, maanoo fa nekk, leera fa nekk, saf sàpp yàlla ma fa nekk. Yàlla nag dañoo jox alquran ngir bëgg ñun tamit ñu liggéey pour suuf mel ni asamaan. Loolu wax mu ne bu leen yàq suuf si gannaaw bañ ko baaxalee ba noppi, ndax baax na ba noppi. Seytaane mu ñëw def contraire bi, fu mbaax nekk man ni fa mbon, fu leer nekk man ni fa lëndëm, fu juboo nekk man ni fa noonoo, fu sell nekk man ni fa tilim. Seytaane liggéeyee noonu. Waaw, kon yàlla daa bëgg ñu saf sàpp yàlla. Saf sàpp yàlla mooy gëm yàlla, wóolu ko, yaakaar ko, wéeru ci moom, di ko jaamu, di sellal ngir jëmmam ji. Boo waxee wax ji saf sàpp yàlla, ñëpp di njariñ. Boo jëfee jëf ji saf sàpp yàlla, lépp di jariñ. Foo jaar yow da ngay jariñu di jariñe. Loolu la yàlla bëgg ñu mel noonu, juboo, soppante, xol yi doon benn, ñu wax jëm ci ngërëmal yàlla, mooy saf yàlla. Nan lañ koy nekke? Bi maa kuntum ci ngeen nekk tuallimuun di jàng alkitaaba, téere bi di alxuraan. Alxuraan moom moo lay cuub ba mbaax jëmm ci yow. Sibghatallah wa man ahsanu minallaahi sibgha, day jëmm ci yow comme ni tàngoor jëmmoo ci sawara. Waaye maa ko ak li nekk la du di jàng. Kon jàng ak jàngale mooy ñaari tànk yi ñuy doxe pour saf yàlla. Même jàng yonente bi da daan jàng di jàngale. Mi ngi jël bind ci Seydina Jibril di jox sahabatul kiram. Sahaaba yi ku jàng lu nekk jàngale ko. Da ngay gis ku tuub léegi, bu tuubee ñëw Yonente woo benn saxaaba bu solo ci alxuraan, ni ko dimbali ko ci alxuraan, jaamu yàlla ci moom. Ko bis set mu am lu mu ko jox. Seydina Abdullah ibn Mas'ud nee na par 10 aaya lañ naan jàng, par 10 aaya. Bu jàngee 10 aaya yi entraîné ba suñu cër yi tàggatu ci jëfe ko, ñu doog a jël yeneen 10. Xam dañuy boole jàng ak jëfe. Ñoom alxuraan ñu ko daan traduire ci ay jëf, ay acte. Nga doon 10 aaya yooyu jàng da ngay tàggatu jëfe ko ba man ko, doo ko jàll ci yeneen. Mu du jàll ci yeneen, ñu boole ñaar yëpp. Wala ya'murukum, di leen digal, an tattaxidu, ngeen jàppe al malaaka, malaaka yi, wan nabiin, ay yonent, arbaaban, ay boroom. Ah, malaaka yi ñoo yonente yi, malaaka yi moom leen, yonente yi moom leen de, yàlla moo leen moom. Yonente yi bu ñëwee li ñuy digle mooy kenn moom lépp, jàngale ci ñaan bi, yaa man huwa rabbu kulli shay'in, yaa man huwa ilahu kulli shay'in, yaa man huwa xaaliqu kulli shay'in. Yow yaa moom lépp, yaa defar lépp, yaa yàllay lépp, yaa xam lépp, yaa man lépp, lépp fi jógee nga des fi, subhanahu wa taala. Kon kooku mooy borom, dafay nekk borom. Ay ya'murukum, ndax dañu leen digal bil kufri, ci ak yéefar, ba'da iz antum, gannaaw ba ngeen nekkee yéen muslimoon di ay jullit. Xel nangu ko. Kon bu ñu yàlla baaxee ba ñu am alxuraan, dañuy fas kiyee nag saf sàpp alxuraanul karim. Mooy nga dund alxuraanul karim, dund mbaax. Ku dund mbaax rek yaag waa asamaan yéen a yem. Dund mbaax mooy àjjana, parce que boo dundee mbaax, dund sell, yàlla mooy féexal sa biir, nga am xel mu dal. Xel mu dal mooy commencement àjjana. Boo amee àdduna ak li ci biiram te baaxoo, sama xel du dal de. Boo nelawee doo yandoor de. Boo lekkee la ngay lekk du la saf dara. Waaye xel mu dal la mooy mbaax. Wala yoon yàlla wax yonent bi ni ko lu man di xew poñoxim àdduna bi bu ko xool fitna la, waaye wërsëgu yàlla moo gën. Xayrun wa abqaa mooy mbaax. Kon yàlla na yàlla defal. Xam naa ñu taxaw foofu ci 80 aay yi, bu subaa jàmm ñu commencé waat ci 80, 81 aay yi des. Yàlla na yàlla defal ndimbal ak kii. Ñu bàyyi xel tamit ci ni koor gi lépp aw yiw la, waaye fi doon ni guddi yu tedd yi nag commencé na. Ndax tey la 17 guddi, am nañu ne mooy guddi laylatul qadri, te ci alxuraan lañ ko teg. Wa maa anzalna ala abdina yawmal furqaan yawmal taqal jamaan. Maa ngi ne wàcce sama jaam bi kañ? Bésub daje ba, ba ñaari kuréel ya dajee, te mooy bésub Badar. Waaw, kon ñaari kuréel bañ dajee mooy bésub Badar. Tey jii la commencé. Am ñoo xam ne tey jii la seen laylatul qadr yi commencé. Moo tax maam Sëriñ Tuubaa ca xasidaam ba, laka zunniyatun sahakun rayaz xajakun jakatun sa akun mayaz, ci 17 guddi la commencé. Bis bu nekk nag moom am na mu kii. Boo demee ci Jawaahirul Maani, Cheikh Alioune Harazim nee na Cheikh na Tijaani moom année bi guddi gu set guddi leen xam ne ko jàppe moom. Année bi guddi gu jot da ko jàppe guddi laylatul xadri, dundal ko lépp. Waaw, wala ku ne darajaat ma amilu. Waaye ñu bàyyi xel ne kenn ku nekk loo def ci koor gi rek nga géem ko yokk ci guddi yii ba keroog muy jeex. Te mooy parce que guddi ñaan yàlla, ñaan jaam yàlla gën rëy mooy ñaan al du'a muxul ibaada. Jàng alxuraan, julli ci yonente bi, ñaan. Jàng alxuraan, julli ci yonente. Am ñoo xam ne ci kaan bi rek ñaari yi ñu jàng jóg naa fi laa ko, bu ñu sonnee noppalu wala ñu jël seen kurus julli ci yonente bi. Waaw, ñaari si yooyu jàng rek jóg naa fi laa ko. Ba pare boo sonnee jël sa kurus julli ci yonente bi. Boo xiifee lekk, boo dee am njaayeen, ba maree naan, boo sonnee nelaw, boo jógee demaat ci. Yal na yàlla nangul ñun ñëpp, ñu ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñaan yàlla defal ndimbal. Walhamdulillahi rabbil alamin.